TikTok tey de yommiwu leen, waaye man jommi na xam dox ci mbedd mi. Ab benn ka paawu clonade moo ñëw kër ga ne sama borom kër nee na ma doon kalaame ndax gis nga sa jëkk sa jabar ji li muy def fii TikTok bi. Benn paa bu ñuul kukku bu naa fi xaw mel ni Madiambal Diagne barki si leeru Alxuraan karim. Ma ne ko kan ngay jurki jàmm as yaa yooyu di ree.
Naby Vision.
Barki Seydina am xam ma ne ko yàq nga ko. Kooku nekk man mii de patriote la, moo tax lu mu def neex na ma, lu muy waaj a def neex na ma. Barki Seydina Muhammad, paa bu ñuul kukk la ba niroog Madiambal Diagne, Pape Djibril Fall, façon ñaari duulkat yooyu nga xam te ne duul rek la ñuy def ci àdduna bi. Na leen Ousmane Sonko waxoon da ngeen a duula duula duul ba ñuul kukk, mooy Madiambal Diagne. Duul fi ay duul yi tooy xepp naan dem na siin, ba mu demee siin waaw montage la. Man nga xanaa sa dënnu nday lañ montage, ñoo ñuy gàtt duñu dara. Fii Sonko fi nekk, Ousmane Sonko fi nekk tey ak suba ak ginnaaw suba. Berki Seydina Muhammad ku mer tampi moo dem ba siin desiwaat na Sénégal. Barfakàlla macha allah, ngeen may ko tuuti mu jële may leen lu mu jëlee siin. Waxuma ak benn paawu defayan buy dugg sama kër naan day jéem a tax sama sëy di duula dajale. Xam naa Madiambal Diagne leen yónni, waaye lijjantiwuma sax ndey, waaye ko sama jëkkër toroxalee rek moo ma ci neex. Ma ne ko man yëgoon ne man patriote laa, pàccam lu mu def neex na, lu ñu waaj a def neex na, looloo neex. Mu ne ko na fecc, waaw te yàq fecc fecc génne say cër, loolu a daayewu ñun génnewuñu sunuy cër nag, dañuy fecc ngir jëmi Seydina Ousmane Sonko, ndax kulunaa yi di xaru di dee di daggatoo seen xol yi weextan toj ci ñu dee gaañu, loolu moo nu saf.
Ousmane Sonko keroog tamit wax na benn wax bu am solo, mu ne projet bi ñoom ñu taxawal, xeex bi ñu doon xeex ba jël réew mi àndoon si ak sénégalais yi, ah mënuñoo réussir te ànduñu si ak sénégalais yi. Muy wax boo xam ne patriote bu nekk, képp ku bëgg réew mi, gëm maanaam projet bii nii président Ousmane Sonko teg ak président Bassirou Diomaye Faye, war nga see bàyyi xel. Parce que boo gisee maanaam Sénégal si média yi, soi-disant yenn politiciens yi, dafa am maanaam benn association, genre association bu ñu teg boo xam ne dañoo am seen ay chroniqueur wala seen i soi-disant journaliste, ñu leen di maanaam diaboliser uniquement rek, ñu ne ñii bu ñu réussir nañu yàq lépp loo xam ne maanaam mën nañ faa jaaree pour réussir. Benn genre association mën nga ko tuddee benn association de malfaiteurs boo xam ne maanaam bugguñu daray Sénégal.
Naby Vision.
Ñoom buñ xëyee suba ba ngoon jot, ñoo ngi fexe maanaam lu ñu diaboliser wala lépp lu ñu def maanaam pour que maanaam teg ay obstacle pour que ñii mën see faqastalu. Kon yow sénégalais bi nga xam ne maanaam tey jii yow yaa gëm projet bi, yow yaa jàppoon ci projet bi, doon xeex ci projet bi, yow tamit boo xëyee suba ba ngoon jot, li nga war a def mooy que maanaam lépp loo mënti def pour que maanaam ñii réussir nga def ko. Mooy xam sénégalais bi nga xam ne da daan lekk di ko sànni ci tali bi, ak nit ki lu mu ci mën a jàppee rek pour que maanaam réussite bi am, la fi amoon dootu fi amati, nga fexe maanaam pour nga jàpp ci. Lii moo war a doon objectif bi, parce que am na ñu taxaw ñoo xam ne maanaam tey jii bëgg maanaam esegu ñii. Kon conscience boobu noonu patriote yëpp dañ ko war a am. Benn ci man, mu njëkkee ko ci man, njëkkee ko ci keneen, foo mënti ne nekk, yow yaa xam yaa ngi Sénégal wala nekkoo Sénégal, la nga jàppoon ci projet bi avant maanaam ñii di jël réew mi, da nga war a tey nga war a gën a takk sa ndigg, takk sa ceinture pour que maanaam ñii nii réussir. Lii moom mooy objectif bi, wala lii moo war a doon objectif bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp ci at bu bees bu ñu dugg suba. Muy Sénégalais ñun tam xarit la ñuy wax, mooy suba incha allah, Yàlla ñëpp fekke ko. Mooy premier at suñu jullit bu 1447 je crois. Maa ngi ñaanal ñëpp tawfeex. Nañu xool lu ci kanam, lu ñuy dundoon ci ginnaaw du yomb, am na yeneen du yomb fàtte, waaye nag Yàlla moom moom lépp, nañ ko ñaanal ñaan. Maa ngi ñaanal ñëpp, yéen a xam li ngeen bëgg, sama abonné ak ñu may seetaan, Yàlla defal leen Yàlla defal leen tawfeex, gudd fan ak wér yaram, ñu fekkee déwéni déwéniti yu bëri bëri bëri. Di ñaanal état du Sénégal, te man gëm naa ni dinañ réussir, ndax nekkuñu ci foo, nekkuñu ci caaxaan, ci liggéey Sénégal lañ nekk, liggéey réewum lañ nekk. Na Sénégal yëpp gëm jàppale leen, diaspora yëpp.
Naby Vision.
Homme d'affaires Sénégal nañ jàppale gouvernement bi. Sens la gouvernement bi, Yàlla moo ñu ko jox, sens la. Yàlla dafa bëgg Sénégal. Il faut ku la Yàlla bu la nit bu la joxee ndox nga naan, naanal, bu la joxee nga sangu, sangul. Waaw, di ñëw si Ibou Fall. Xam nga Ibou Fall, nekkuñu les années 80, 90 soo xam ne benn télé moo fi nekkoon, RTS. Nekkuñu les années 2000, léegi ñu ngi ci jamono réseaux sociaux, kenn mënul nax kenn. Loo wax, vidéo yaa ngi nii ci réseaux sociaux yi, TikTok, YouTube. Ousmane ñëpp déglu nañ ko. Bu mu demee Chine, ñun déglu nañ Ousmane lu mu wax. Bu mu ñëwee fii, déglu nañ lu mu wax. Donc bëgg a féewale boole ñaar yi, Ousmane naaxul, doful. Moom xam nga Sénégal, xam na Sénégalais, Sénégalais kenn mënu leen nax. Ousmane xam na Sénégalais dañuy muus, kenn mënu leen nax. Donc bëgg a jël affaire bi jaxase Ibou fii moom raté nga ko, danga ko raté. Ousmane déglu nañ ko, ñëpp xam nañ Mercedes marque allemand la. Voilà, Ousmane lu mu wax, usine bu muy indi Chine, bu ñu nekk waxaale Chine, mooy usine buy fabriquer ay auto, ay bus, des voitures de transport. Voilà, bii voiture de transport ak Mercedes, seen usine bi allemand la, mais ñoom lu ñu signé mooy pour fabrication d'armes, maanaam daay juddukaay, auto juddukaay militaire yi la ak yeneen. Loolu la dina séeréer yi ak xalpulaar nañ def ndànk ci cere bi, surtout mbokk séeréer yi ak xalpulaar yi, def leen ndànk ci cere bi. Voilà, nañu fanaan ak jàmm. Yàlla Yàlla defal leen tawfeex ñëpp ñëpp laay ñaanal, aw bàyyuma kenn, ku du fan ak wér-gu-yaram ak jàmm. Yàlla def jàmm Sénégal, jàmm ci àdduna, jàmm Palestine. Tàppe xool yi ñu doon benn. Ah, yeneen xam li ngeen bëgg, Yàlla Yàlla defal leen, Yàlla mooy ñu gudd fan ak wér-gu-yaram ak yokkute, incha Allah. Merci beaucoup, bonne nuit à tout le monde.
Naby Vision.
Ciao ciao.
Salaamaaleykum patriote yi, dama gis Baba Aïdara, Ibou Fall ak seen rakk Yella Off ci benn manipulation, ay kàcc yoo xamante ni kàcc kàcc rek la, mu amul beneen tur, kàcc kàcc la loo xamante ni manipulation la. Mais ñoom dama yaakaar ni muusuñu quoi, parce que Yella Off moom dama ko jéggi, moom c'est pas mooy loolu. Mais Baba Aïdara, Ibou Fall, ça fait des années, ça fait des années, lu nekk jéem ngeen ko, lu nekk wax ngeen ko, manipulation bu ne def ngeen ko jëm ci Ousmane Sonko, mi ngi jëm kaw. Yéen fi ngeen taxaw, fa ngeen taxaw ba léegi. Boubs ak Ibou Fall, ça fait des années, amul lu ñu waxul jëm ci Pastef, amul lu ñu waxul bi ñuy dégg candidature yi, amul lu ñu waxul jëm ci président Diomaye Faye, amul lu ñu waxul jëm ci Ousmane Sonko. Sénégalais yi mayuñ leen nopp, mais ñun amuñ seen temps. Mais bu ngeen waxee lu dul dëgg, def manipulation, kàcc, ñun dinañ indi leeral gi mu leer ba mu leer. Amuñ seen temps, mais nag sos ak fen moom duñ ko bàyyi mu jàll. Te da ngeen wax lu dul dëgg, da ngeen a sos, da ngeen a kàcc. Bu ngeen toogee ni président Ousmane Sonko daf ni dafa signé contrat ak Benz, pour yéen président Ousmane Sonko daf ni dafa bi mu jógee daf ko defee Chine, comme bi muy def laay daf ni fi ma jógee nii, dama léegi laa signé contrat ak Mercedes Benz boo xam te dañuy teg usine bi fii au Sénégal pour di monter ay voitures militaires, après ñu def ko voiture civile. Comme dañu fi ma jógee nii rek, yéen pour yéen Chine lay wax. Mais ñun dañ koo seetaan le même jour bi mu jógee juste signature contrat bi moom ak waa Mercedes Benz, teguñ ci ay waxtu, ay quelques minutes ci la def live bi mu def, ci la def live bi mu def ci minute, maanaam dafa pare ak ñoom rek def live bi, dafa jóge foofu rek ñëw directement def live bi. Li wane ni seen kàcc la, même yére yi mu sol bi muy signante ak tubaab bi, même yére yooyu la sol bi mu def live bi. Heureusement ba changé wul yére bi muy signé ak ñoom contrat bi, Yére bu weex bi mu sol, même bi la sol, mooy wane ni daf ni fi ma jógee nii mooy fi mu jógee bi muy defal. Lii la sol bi muy signé ak ñoom waa Mercedes Benz, lii la sol bi muy def live bi, amul dara lu ci soppeeku. Moo lay wane ni bi mu ne fi ma jógee nii, fa mu jógee juste dafa signé contrat bi rek ñëw def live bi.
Naby Vision.
Donc toog ni président Ousmane Sonko xamul ni Benz allemand yee ko moom ak moom Chine la jógee nangam nangam, loolu seen bopp la nekk yéen ci seen manipulation, ci seen ay kàcc. Mais lu ngeen wax buñ ci tegee minute ci topp ñu indi leeral bi. Heureusement bu président Ousmane Sonko changé wul sax li mu sol, dafa signé ak ñoom. Ñun ñu seetaan journal bi, ñu seetaan ko à la RTS bi mu signé ak ñoom ba pare, ñu seetaan ko déglu li allemand yi wax. C'est cette année lay commencé, année bi ren la ñuy monter usine bi, jël ay emplois yu dul jeex, ñu toog continuer di monter ay voitures militaires au Sénégal avant ñuy commencer di defar fi ay voitures civiles. Ci Afrique de l'Ouest yëpp, Sénégal la ñu choisir pour def fi usine bi nga xam te ne day monter ay voitures te mu war a jël liggéeykat yu bari. Après Kamaz bi nga xam te ni dañoo war a def usine bi fële ca boori Touba, Mercedes Benz ñu war a ñëw def ñëw Sénégal, mu signé ak ñoom le même jour, jóge fa ñëw def live, daal ni fa ma jógee nii. Mi ngi mel ni nga jógee ci ay jàng rek ñëw taal sa live daal ni fa ma jógee nii, waneen ci ay jàng nga jóge wax la nga fa def. Yéen ngeen jàpp ni fa mu jógee Chine la wax, te bi mu def live bi, bi mu signé ak ñoom, c'est 2 jours après bi mu jógee Chine. Fen kàcc day am harmonie tuuti, mais ñun dañuy suivre waa ji, dañ koy topp. Lu ngeen wax rek, lu ngeen wax di indi manipulation, ñun ñi koy topp mun nañ indi leeral bi. Yéen topp leen ko, lu bon ngeen di xool, mais du ngeen ko mës a gis ci moom, du ngeen mës a am ndam ci moom. Depuis des années yéen a ngi wax, depuis des années yéen a ngi yàq, terewul nit ki fi mu taxaw fa la taxaw. Sénégalais di ko gën a sopp. Ba ci presse bi nga xamante ni ak politiciens yi nga xamante ni dañ bëggoon a profité ci affaire Cambérène ak yooyu, ngeen gis population bi xamal leen ni mënu leen leen a jaxase ak Ousmane Sonko. Ñoom ak police la, yoonu politique nekk ci te bëgguñ leen faa gis. Population sénégalaise foofu lañ toll, kenn mënu leen a manipuler. Bëggoon ngeen dugg ci affaire Cambérène bi, kenn déggatu leen ngeen wax ci, parce que population bi ñoo leen dàq ca biti, xamal leen ni kenn mënu leen a jaxase ak ñii fi ne. Yoon Ousmane Sonko nekk ci, yoonu président Diomaye nekk ci, ñoom la problème la ak waa police. Donc politique bi ngeen ci bëgg a def, ñoom duñ ko nangu. Population Sénégal dañ leen a dépassé, du ngeen mës a am ndam ci kanam Ousmane Sonko.
Naby Vision.
C'est extraordinaire li xew ci réew mi, te ay mag yi jëmm yoo xamante ni Ibou Fall ànd ak Boubs. Boubs aussi des fois ma gis suñu ay yenn DG ak yenn nit yoo xam dañu bëgg di liggéey ak Boubacar Diallo, mais Yàlla xam na ni Boubacar Diallo bu pexeem juboon fi ngeen toog du ngeen fa toog. Su ma gisee yenn sommet wala yenn affaires yi am, ñi koy jox yenn marché, di ko jox micro, fay ko ci ay millions, du ma neex man. Bien que c'est un Sénégalais, mais fi mu toog, fi ngeen toog tey, bu pexeem juboon du ngeen fa toog. Te ba léegi mi ngi yàq, te ba léegi mi ngi yàq.